Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi ñëwaat tey ci sun émission bi nga xam ne mooy firi téere bi di Fathal Azim bu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarewaat, di wax ne keroog ñi ngi yemoon ci bayti bi nga xam ne moom la maam Cheikh di wax ne: zul aqli la tuzhiluhu zillatu man qad kaana ahsana ilayhi fi zaman an shukri ma salafa min ihsaani ladayhi fasma an axi tibyaani. Tey nag ñi ngi tàmbalee ci baytam bi muy wax ne: laa tasxaban dahraka yaa xabibu man laysa yubaali bil fuduli taslaman. Maam Cheikh Mbaye day wax ne yow sama soppe bi, yow sama xarit bi, sa addu sa jamono bul def xarit wala ngay def àndandoo koo xam ne bàyyiwul xel ci mbóosóor. Mbóosóor mooy koo xam ne jëf ju ñaaw ak jikko ju suufe ak jëf ju rafetut moom bàyyiwu ko xel, dugg ci ak dugg ci leneen la yemale. Nee na kooku bul ko def àndandoo, ndax bu yàggee mu def la ne boppam, maanaam mu wàll la. Su ko defee yow tamit dootoo am mbañuk rus, dootoo am looy bañ. Maam Cheikh waxaat ne: innal karima man yaaful aara wa yukrimu dayfa wa yaxmil Jaara. Nee na ku tedd dëgg mooy ki nga xam ne day ñoŋu ci ñaawteef, maanaam day ragal gàcce. Nee na nit ku tedd bokk na ci liñ koy xàmmee mooy ku ragal gàcce. Wa yukrimu dayfa wa yaxmil Jaara, bokk na ci ni ñuy ràññee ku tedd it ku mën a teral gan te mën a aar ay dëkkandoom. Loolu it xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, ñett la. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bisu penc ba, fal yukrim dayfahu, na ngay teral sa gan, wala yuzi jaarahu, bul lor sa dëkkandoo, fal yaqul xayran aw liyasmut, na ngay wax yiw wala nga noppi. Kon moo tax maam Cheikh ne bokk na ci màndarga yi ñuy xàmmee ku tedd, koo xam ne ci gàttal day ragal gàcce, waaye koo xam ne day mën a teralu gan, waaye itam day mën a aar aw dëkkandoom. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne: man li axin xafara biiran waqaa fihi wa man xarama axan munia. Nee na na ngay moytoo wutal ay ndëgg sërëx sa moroomu jullit, sa moroomu doomu aadama, ndax bari na ndëgg sërëx yoo xam ne borom da koy gasal keneen, waaye moom moo cay tàbbi. Moo tax mu ne képp koo xam ne da ngaa gasal sa mbokk, sa mbokkum jullit wala sa mbokkum nit ak kàmb, na la leer ne yaay daanu ca kàmb ga. Li olof naan yéen néeg la borom ma cay fanaan. Waaye nee na képp ku xañ sa moroom it yow yaay xañu. Kon kenn ku nekk li lay noppal, li lay jëriñ mooy nga bañ a fexeel kenn fexe mu ñaaw, noppi yéene ñëpp jàmm. Mu waxaat ne: wa man ajaara jaarahu ajaarahu ilaahuhu summa kafaahu naarahu. Nee na képp ku jël sa dëkkandoo nga dëkk ak moom dëkkin wu rafet, la leer na suñu borom moo lay jël def la dëkkandoom, waaye du ca yam, daf lay fegal sawaraam. Mu waxaat ne: wa fi lisaanihi fuaadul axmaqi wa fi jinaanihi lisaanul xadiq. Loolu nag dafa am ci nit ñi. Nee na am na ñoo xam ne seen làmmiñ moo rafet lool te neex, donte seenub xol melul na mu war a mel, waaye fu ñu waxee ñëpp apprécier, ñëpp tàccu. Waaye contraire ba am na ñoo xam ne xol bu rafet la ñor, waaye mënuñoo exprimer wu, suñu waxee rek ñëpp dar seen gémmiñ. Kon loolu léeg-léeg tam lu mat a xàmmee lay doon, lu mat a bàyyi xel lay doon. Mu ne nag: hana ala alfaqiri zil maquli izzul ganiyi al gaafili al jahuli. Nee na kii de même bu fekkente ne dafa pauvre, dafa ñàkk, nee na lu doye di lay doon ci moom Richard bi nga xam ne dafa riche waaye ab jaahil la, ku réer la. Maanaam nee na nit lu mu riche riche, bu fekkee ab jaahil la, dafa réer, nee na ki ñàkk te am xel tedd nga ku riche kooku nit ñi di gis, moom du ko gis, moom ku doye di lay doon ci moom. Mu waxaat ne: kullu naimin duna jannatin yasir wa kullu ruzin duna naarin fa xaqiir. Nee na bépp xéewal su ci àjjana topput, nee na loolu du xéewal. Waaye nee na bépp coona, bépp metit, bépp xat-xat su ca sawara topput, nee na amul solo, ndax boo duggee àjjana rek fàtte lépp. Mu ne nag: la xayrun xayran baadahu naar wala charrun bi charrin baadahu ljannatu la. Nee na kon yiw du tudd yiw sawara di ca topp. Kon sa yiw ak sa àdduna lu mu neex neex neex, nga jàpp ne ci yiw nga ne, bu ci sawara toppee yiw woowu amul solo.
Waaye nee na sa àdduna lu mu naqari naqari tam, lu mu metti metti, su ci àjjana toppee amul solo, ndax boo duggee àjjana fàtte loolu yépp. Mu ne nag fa zinatul faqri uxayya sabru wa zinatul ghina kadaka shukru. Nee na àdduna Yàlla dafa dogal ñaar moo fi am, ñàkk ak am. Noonu la Yàlla binde àdduna. Léegi nag benn bu ci nekk nee na am na lu koy taaral. Mu ne li nga xamante ni mooy taaral ak ñàkk, fa zinatul faqri uxayya sabru, nee na yow sama mbokk mooy muñ. Ñàkk moom muñ moo koy taaral, muñ gu rafet, sabrun jamil. Waaye am wala koom wala richesse, nee na li koy taaral mooy sant. Waaw, ndax fii la in shakartum la azidannakum, fële tam sabru moom suñu borom da ko digle ci lépp. Kon boo ñàkkee da ngay muñ, maam Cheikh nee na loolu moo koy taaral. Waaye boo amee nee na da ngay sant, nee na loolu moo koy taaral. Maam Cheikh waxaat ne fal tashkuranna abadan li mun'imik fa shukru yujibu dawaama ni'amik. Nee na da ngay sant te sax ci sant googu, di sant kan ki nga xam ne moo lay xéewale muy suñu borom subhaanahu wa taala. Xéewal yoo xam ne kenn mënu koo dajal ndax bari waay, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Moo tax kon mu ne fal tashkuranna, ngal la na ngay sant abadan te saxal ko li mun'imik ki lay xéewale. Fa shukru, ndax sant gi ngay sant ki lay xéewale muy suñu borom, yujibu day waral dawaama ni'amik, sa xéewal yooyu sax. Kon nee na boo amee ay xéewal bëgg mu sax, na ngay sant suñu borom mi la ko defal. Mu ne nag wasil wa laazimi alladi qad qataak wal tabsutil bazla liman qad manaak. Nee na na ngay jokk te taqoog ki nga xam ne daf laa dagg. Ki nga xam ne daf laa dagg nee na bu ko topp, nee na yow da ngay koy jokk, waaye na ngay jox tam ki nga xam ne daf lay xañ. Kon nee na nit ñi bu leen topp, ndax boo leen toppee mel na ñoom. Ki lay dagg dee ko jokk, ki lay xañ dee ko jox yow. Mu ne nag maam Cheikh Mbaye wax wax ju xam ne ju mat a bàyyi xel la tam fii muy àdduna sii ñu nekk. Nee na ngoy ci àdduna sii ak jàppe àdduna kër, nee na ku ko mos a def rek ci woru nga mujj, ndax dalay wor moom, amul werante. Àdduna moom fal i'tisaamu bidduna zihi xarar. Nee na ngoy ci àdduna sii ak woru dong ngay mujje, moom la lay jural. Waaye itam nee na dëgg dëggi loraange mi ngi ci dox ci lu àndul ak ragal Yàlla. Maanaam nit kuy dund te ragaloo Yàlla, nee na dëgg-dëggi loraange dal na la. Moo tax mu ne wal mash wa sa'i fi ghayri tuqa mahdu darar. Nee na di dox ci loo xam ne àndul ak ragal Yàlla, maanaam di dox ci àdduna si te làmboo woo ragal Yàlla, nee na dëgg-dëggi loraange mooy dox te ragaloo Yàlla, mooy nit ku ragalul Yàlla. Mu ne nag wa kathratul mazaxi ma altifaati ilal wara min axbaxil afaati. Nee na bari ay caaxaan ak di gestu ak di luñutu nit ñi ak seeni mbir, nee na ci gàkk-gàkk yi yées la bokk. Nee na nanga ko moytu, na ngay moytu caaxaan, te it na ngay dund sa bopp, di xool sa kanam, jéem a atteindre say objectif, tey bañ a gestu nit ñi ak di toppatoo ak di luñutu mbiru nit ñi. Mu waxaat ne amma takabburu wa kathratul ghadab fa chimatul fasixi xiltu tujtanab. Nee na rëy ak rëy rëylu ak gaaw a mer, nee na booy wut màndarga yu ñu xamee ab kàccoor, nee na bokk na ca. Maanaam màndarga yi ñu xamee kàccoor bokk na ca gaaw a mer ak rëy rëylu. Mu ne nag wa xultatu nisaai wa sibyaani fa innaha min axbaxil isyaani. Nee na jaxasoog jigéen nag ak ay xale yu jëmul fenn ci waxin, nee na bokk na ci moy yi gën a yées ci waxin. Mooy góor goo xam ne foofu mu toll day jaxasoog ay jigéen, jotaayu jigéen lay toog di jaxasoog ay jigéen ak ay xale. Xale nag li mu ci jublu mooy du maanaam du xale jaxasoog moom ci di ko gindeeg yooyu, loolu wàññiwul dara. Waaye xale li mu ciy wax mooy da ngay perte sa temps ci lu gën a bari soo nekkee ak ñoom te xamoo la la war. Kon moo tax lu mat a bàyyi xel la. Mu ne nag fa baadiru li taati rahmaani duna takaasuli maa tuxyaani. Nee na na ngeen gaaw njëkkante topp Yàlla, ndax Yàlla li mu yor ay daraja yi daraja la, daraja yi gën a kawe nag dañ koy njëkkante. Saabiqu ila magfiratin wa jannatin arduha samawat wal ard. Kon moo tax mu ne fa baadiru, na ngeen njëkkante wala ngeen gaaw jëm li taati rahmaani ci topp Yàlla, duna takaasul te bañ a tàyyel ci topp Yàlla, maa tuxyaani wala ngeen di bew. Summa adimu dahra lil azkaari, te ngeen saxal seen jamono ci sikkar. Fu ngeen toll na ngeen di sikkar, di tudd Yàlla, di def ay azkar. Maa ishtum, li fi ak ngeen di dund, fi layli wan nahaari, guddi ak bëccëg. Mu ne nag Wal taalamanna annama intifaau fi xafwi nahji man lahu irtifaau alayhi wal Ali wal ashaabi salaatu di thawaabi wal iqaabi. Nee na na nga xam ne jariñu nekkul fenn, ku bëgg a jariñu àdduna ak alaxira nekkul fenn fudul ci topp tànki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla na Yàlla julli ci moom te musal ko, moom ak ay saxaabaam ak ay waa këram. Mu ne nag ci tëj gi, li nga xamante ni moom laa namoon def ko ci téere bi mat na. Kon nag maa ngi sant ki ko mottale, muy suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne xad tamma ma aradtu dabtahu huna, li nga xam ne moom laa bëggoon a dëxëñ ci téere bi, nee na mat na. Kon nag xamdan li man atamma ma ahammana, maa ngi sant ki nga xam ne moo mottale lii nga xam te ni moom laa bëggoon. Mu ne tëje ko nag nam ko tijjee woon, muy salaatu ala nabi, daa di wax ne musalliyan ala nabiyil amjadi, Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne moo gën a tedd képp kuy tedd, wal ali wa sahbi, mu wàcc ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, wa kulli muqtadi, ak képp koo xam ne yaa ngi koy roy. Kon foofu la téere bi di Fathul Azim jeexe. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, ndax téere la boo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci lii mu wax, waxuma la sa alaxira, waxuma la sa àdduna, waaye ñaar yëpp ay ànd jakk, àdduna ak alaxira. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu dégg te topp ko, Yàlla defal ñu ci lu kawe njort yi ñun ñëpp ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.